Kaddu gi moomuma ko. Sama rakk, sama xol, sama doomi ndey, Seydina Mañoon Laahimul Maadiyul Maxtaar, kaddu gi moo ko moom. Ñàkk xam la mu waral bari na. Kii école CI à nos jours du nilaar. Kii ba muy nekk université la bind lettre président Abdou Diouf. Mu wàcce tawati commune Bambilor ci présidence de la République. Booba mu ngi université. Kayit googu jaxase woon na commune Bambilor. Ñu ne ban doom ci commune Bambilor moo am toog ci biir université Ndakaaru adressé président de la République une lettre? Lettre boobu jaral président mu yónnee ko ministre du département de Rufisque, en ce temps-là mu di Alassane Dali Ndiaye. Ministre bi ko jël copie bi envoyé ko à Denis Biram Ndaw, parce que c'était adressé à Denis Biram Ndaw. Booba beneen élève amu fi, beneen maître amu fi. Il était l'intelligent, moom la Yàlla jàppaloo xel mu liggéey liggéey bu rafet boobu. Kooku mooy Omar Gueye Junior. Ma di leen gërëm ndax dañoo wax urus si digg manding, ndey ju liggéey kay maye. Waaye yéen ñii tuddoo seen bopp gan ñi, yéen de for ngeen urus. Te bu si kanamee tuuti di ngeen xam ne for ngeen urus. Yéen a lebal ko mën a fay, mais yéen it yéen a am teraanga. Waa Bambilor, Omar Gueye Junior jël na kàddoom, xelam, bëtam, jox ko doomam Maam Onge Gueye. Am nga ngor, am ngay teggin, xàmmee nga. Xàmmee moo la waralal tey nga jóg dugg biir Bambilor, ànd ak sa papa, ne Bambilor sonn na, Bambilor am na naxar, Bambilor am na tiis, waaye noo bokk deret te deret ji war naa jariñ secteur bi. Jógal taxaw nga li naxari Bambilor nga faj ko. Omar Gueye Junior moo la jox loxo, yaa jox Bambilor loxo, mu fajal leen seeni tawat. Yaa ngi feggoo sa mbokk mu am solo lool ci dëkk bi, taxaw taxawaay boo xam ne njaboot la, ku gore la, ku am yëg-yëg la ci dëkk bi. Maa Onge, boo ma jege woon fàttali ma turam, wax jël na ma ba ma fàtte turam.
Birama Gueye mooy.
El Hadji Birama Gueye, El Hadji Birama Gueye, un homme intellectuel et sage, borom xalaat bu rafet. Nee na moom mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Jóg na taxaw, nee na Bambilor dina ko teg ci loxo Omar Gueye Junior.